Yi di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ koy ànd ak yéen bis bu nekk rek, faram-fàcceel leen ko ngir yéen itam ngeen xam ana lan moo xew ci réew mi. Mbokk yi, tey dañuy ñëw ak yéen ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni takk der yi def nañ ko, ndax ku ne xam na ni réew mi bëri na ay def ko du ñaawteef, réew mi bëri na ay cambriolage, réew mi bëri na ay braquage. Loolu nag moo waral la nga xamante ni nag moom moo di ci diwaanu Caaro yi jëm suuf, ñu nemmeekoon ci nag ay defkatu ñaawteef yu nga xamante ni nag ñoom dañ doon attaqué wu ci ay bërëbu jàmbur, ay bërëbu liggéeyukaay yu nga xamante ni foofu la ñuy ñëw amal fa la nga xamante ni moom moo di seenub ñaawteef. 8 fan ci weeru août atum 2025 bi ñu nekk ci diwaanu Caaroy ca marché ba, dafa am ay samba boy yu nga xamante ni mbokk yi toll nañ ci 6. Ñoom 6 samba boy yooyu nag, comme niñ ko aado di def, ndax ñooñu bu dee ci mbirum itam nag délit mën lañ leen itam nag dàkkantelee ci defar association de malfaiteurs. Association de malfaiteurs nag mooy kuréel gu nga xamante ni dañoo taxaw temm ngir def ay ñaawteef. Léegi nag ñoom association de malfaiteurs boobee nag dañoo ciblé woon marché bu Caaroy. Caaroy nekk marché bu nga xamante ni yaatu na lool, bëri na ay commerçant, ay millions millions seen ay borom di ko fa yóbbu ngir liggéey. Waaye nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di def ko ñaawteef bi daal di woon ciblé bërëb boobu. Waaye nag ñoom seen particularité ci def ñaawteef moo di dañoo ñëw daal di ciblé benn boutique. Boutique bi nag mën naa wax ni mercerie la, te nag ku wax mercerie day jaay lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci mbirum jënd, maanaam jënd ak njaay ci wàllum loolee tailleur di soxla. Waaye tamit en même temps ci place boobu borom dafa defoon benn point transfert d'argent. Te nag xam ngeen ni mbokk yi, transfert d'argent yi dañuy itam nag yor xaalis yenn saa yi, donte nag itam nag loolee amaana risque bu rëy mu ngi ci. Ci noonu nag lañu daal di maanaam ciblé benn ci bërëb yi nga xamante ni nag ñoo nekk ci diwaanu Thiaroye yi, mu di boutique boobu nag daal di fay itam nag def seen attaque. Mais ñoom samba boy yi bi ñu ñëwee, li ñu njëkk a def moo di fexe ba localiser ana fan la maanaam caméra yi nekk. Xam nga bërëb boo gis day am ay caméra de surveillance. Ñoom dañoo ñëw daal di désactiver fi caméra de surveillance yi nekk, maanaam nga xam ne que tey jii bu loolu amee caméra yi du capter image, du ñu xam ñan ñoo ko def, du ñu xam maanaam kii moo ñëwoon, kii lii la sol. Ñoom loolu moo nekkoon seen premier souci, maanaam nan la ñuy def ba bu ñuy defee ñaawteef caméra de surveillance yi duñ leen gis. Loolu moo tax bi ñuy accès ci bërëb boobu automatiquement ñu daal di itam nag fàtt la nga xamante ni moo di caméra de surveillance yi, daal di koy désactiver ba caméra yi duñ leen jàpp. Bi ñu ñëwee amal seen braquage, amal seen ñaawteef, ci nag la ñu yóbbu lu toll ci mbokk yi 63 millions, maanaam 63 millions de francs CFA yu nga xamante ni nag ñoom def ko du ñaawteef yi ñoom ñoo ko daal di yóbbu. Léegi nag biñ ko yóbbee def seen ñaawteef daal di dem. Waaye nag xam nga takk der yi macha allah ñu mën seen liggéey lañu. Bi ñu yëgee mbir mi ñëw def seen descente ca bërëb boobu, ci nag la ñu amalee ab enquête, def ab opération ngir nag xool nan la ñuy itam nag daal di tegee loxo ña nga xamante ni ñoo di def ko du ñaawteef yi. Ci noonu nag la ñu yëgee ni am na ñu nga xamante ni daal ñu ngi ci diwaanu Bagdad. Bagdad nag nekk ab gox gu nga xamante ni mi ngi ci gox goxaat yooyu nekk ci diwaanu Thiaroye. Police def fa ab descente daal di fay jàpp benn waay. Waa ji moom biñ ko jàppee daal dinay avouer ni kat effectivement moom bokkoon na ca la nga xamante ni moom moo di càcc boobu, maanaam bokkoon na ca càcc boobu. Waaye tamit daal dinay itam nag avouer ni que effectivement moom membre la ci gang bi, ndax xam nga gang bu nekk ku ci nekk daal liggéey bi nga ci am da nga koy révéler enquêteurs yi. Moom nag wax na lan moo nekkoon liggéeyam ci liggéey bi, waxoon na ban position la ci am. Ci nag la déclaré ni que Jël na itam nag ci xaalis boobu ñu ko joxoon, maanaam wala xaalis boobu nga xamante ni daal ñoom dañ ko sàccoon 3 millions. 3 millions yooyu nag moom moo nekkoon maanaam paaram ci braquage boobu nga xamante ni defoon nañ ko. Mais bi ko enquêteurs yi laajee ne ko yow la nga xamante ni tey jii jox nañ la ko, bi ko enquêteurs yi laajee ne ko yow mi maanaam biñ la joxee xaalis bi loo ci def, dafa ni kat carrément jël na ci 3 millions yooyu jënd ci moto, jënd na ci moto, waaye tamit jënd na ci ay xar. Comme maanaam moom nee na liñ ko joxoon daal jënd na ci moto, jënd na ci la nga xamante ni daal moom moo di ay xar. Xar yooyu nag ay xaru raas la yu nga xamante ni daal peut-être nag nee na moom genre investissement rek la ko jàppee woon. Man nag li ma jaaxal moo di sàcc alalu jàmbur ba pare di ko jënd ay jur nga ni da nga koy yar, loolu nag xaw na maa jaaxal. Waaye daal bi mu waxee daal jënd na ci loolu, génne ci 3 millions, jënd ci moto ak itam nag la nga xamante ni moom moo di leneen li mu xam ne rek moom moo di que maanaam loolu la ci def moom. Waaye police jot naa récupérer la nga xamante ni moom moo desoon ci xaalis bi. Moo am itam tamit mbokk yi keneen ku nga xamante tamit jàpp nañ ko, benn waay itam bu nga xamante ni daal moom jàpp nañ ko daal fekk ci moom itam 2 millions, jënd ci moom itam moto, jënd ci tamit la nga xamante ni daal moom moo di ay fauteuil pour defar ci itam nag kër bi nga xamante ni moom moo di kër baayam. Loolu itam nag daal dina koy avouer ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di takk der yi, moom itam ñu daal di koy jàpp. Mais daal gannaaw biñ leen jàppee ñoom ñaari suspect yooyu nag, ñoom ñoo fexe nag ba indiqué ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci bokkoon. Kon mbokk yi, en tout ci juróom benn samba booy yooyu nga xamante ni ñoom ñoo demoon ca Caaroy songu marché ba, ñu nekk juróom benn, waaye jamono bii nag ñaar rek lañ ci teg loxo, ñeneen ñetti ñi wala ñeneen ñaar ñi ñu ngi leen di wër. Waaye daal biñ leen jàppee ne daal mbokk yi ba placé leen en garde à vue, gis nañ ni que am na lenn ci koppar bu nga xamante ni daal jot nañ ko yóbbu. Wax naa leen sànq 63 millions, maanaam 63 millions yu nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di jël ci braquage boobu daal di koy yóbbu, ba képp kenn nit ñoom amoon ci ab paaru boppam jël na ko. Ñeneen ñi dem ñaata lañ yóbbu, loolu lépp mbokk yi enquête bi dina ko daal di fësal. Waaye daal instant bi ma wax ak yéen, ñeenti nit jàpp nañ leen ci, ñu placé leen en garde à vue. Enquête bi xuusandi ba dëggal ni daal ñoom ñoo demoon ca marché Thiaroye songu boutique boobee nga xamante ni daal gën gaa gàtt rek 63 millions lañ fa yóbboon. Boroom yëg na loolu, ndax itam nag dinañ récupérer waat lépp, point d'interrogation. Waaye instant bi daal ñoom ñëpp gannaaw biñ leen yóbbee ci ki nga xamante ni moom moo di procureur de la république, lenn moo ci daal di am, moo di daal ñoom ñëpp jamono bii dañ leen daal di toppee rek mbirum association de malfaiteurs. Association de malfaiteurs nag mbokk yaakaar naa loolu moom miin ngeen ko gis ñu ay xibaar yi nga xamante ne nag yenn saa yi seeni ay borom buñ leen ko toppee nuñ koy faram-fàccee moo di toog tëral ab kuréel gu nga xamante ni daal lenn rek moo ko tax a jóg, moom moo di def ay ñaawteef ci càcc, ci cambriolé, ci jël yëfu jàmbur, boole kook violence. Loolu lépp daal mën na am. Waaye daal ñeenti nit ñi moom jàpp nañ leen, te sax koñ ba nga xamante ni moom lañ leen localisé woon moom moo di koñ bii di Bagdad. Kon nag gannaaw ba enquête bi buuree, yóbbu nañ leen ci procureur. Procureur itam tamit daal di jël dogal placé leen sous mandat de dépôt. Waaye jàpp nañu daal am na ñeneen ñaar yu nga xamante ni jàpp nañ ko sax ñooñee bokk nañu ci cerveau gang bi. Ndax gang boobu niñ doon liggéeyee moo di saa yu ñu dajaloo war a itam nag amal ab cong, dañuy waxtaan xool yan stratégie la ñuy def, yan waruwaay la ñuy def. Ndax itam nag bokk na ci stratégie comme ni ma leen ko waxee woon sànq daal moo di itam nag ñëw ci ab bërëb daal di effacer bépp trace, maanaam caméra de surveillance yi la ñuy ciblé, fexe nag loolee daal di deñ ba kenn du leen mën a xàmmee. Mbokk yi, jaajëfal nañ bu baax a baax police mi def liggéey bi. Ñoom ñeenti samba boy yooyu teg nañ leen loxo, saisir nañ ci ab moto, ñeenti xar, tuuti ci koppar, waaye taxul nag ñu daal di récupérer lépp lu nga xamante daal tey jii nag ñii di Maanaam ñii di Samba Boy defoon nañ ko ci sàcc yóbbu ko di xaarandi mbokk yi, ndax ñaar ñi dem dinañ leen jàpp ngir nag mën a am véritablement le point ci xaalis boobu nga xamante ni dañ ko sàccoon ci marché bu Thiaroye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.